Gën laa dëgëral ba liggéey bu am solo bii nga xamante ne bi yaa ngi ci nekk, muy toolub lislaam, nga gën koo mën a jooxe, gën koo mën a taxawee. Ngir njëkkante ak waxtu wi, dañ leen di fàttali rek ne programme bi niñ ko xaajee woon ci wàllu ay conférence ak ci wàllu ay fatawa ak ci wàllu ay duruus, beneen pàcc bi muy jongante yi nga xamante ne bii nag moom lañ taxawal, école yi nga xamante ne bi moom la concerné, moom lañ leen bëgg a tuddal, fàttali leen ko ñu xam ko. Te ren tamit ñu indiwaat ci benn yeesal boo xamante ne bi bu am solo la ci wàllu jongante yooyu, mooy dañ cee indiwaat jongante ci wàllu way yi nga xamante ne bi moom lañ, téere yi nga xam ne dañ ko bind te way ko. Ñu bëgg ñi ndongo daara yi gën a fonkaat way yooyu ci mokkal ko ak ci dégg ko. Moo tax ci jongante yi bu njëkkoon dañ daa def ay laaj rek yoo xamante ne bi day jëm ci fànn yu wuute, waaye ren nag ñu yokk ci loolu, mooy dañuy indi ay daara, daara ju nekk am ay ndongo yu la représenté, ñuy jongante ci mokkal ay téere yoo xamante ne bi dañ koo way. Téere yañ tànn nag, biñ tànn ren mooy Munawwiru Sudur, moom lañ tànn, bu ma juumut. Tasawudu Sixaar, Tasawudu Sixaar moom lañ tànn, moom lañ tànn. Nga xamante ne bi tànn nañ lu man ñeenti daara yoo xamante ne bi ñoo ko war a jongante ci mokkal ga. Waaye buñ mokkalee, buñ leen laajee liñ leen laaj ñu tari ko ba noppi tamit, kenn ku ci nekk la nga tari da nga ñu tënkal la muy wundu ci wolof, nga tënkal ñu ko. Loolu jongante la boo xamante ne bi ren dañ ko cee yokk muy lu bees. Kon daara yi nga xamante ne bi ci wàllu jongante yi ñu tàmmoon a def ñoom lañ tànn ren, mooy Mahadul Xalil bi nga xamante ne bi moo nekk Daarul Xuddoos, ak Mahadul Azhar bu Soxna Maymuna Mbàkke bi nekk Foras, ak Mahadu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke bi nekk Guy Mbind 2, ak Mahadu Cheikh Mouhamadul Bachir bee nekk ca marché Mam Binta te Cheikh Khadim mam Cheikh Muntaxa yor ko, ak markasul Azhar Xaadimu Rasul Ndaam, ñoom it ci lañ bokk, ak mahadu Ihya al Ulumi Diiniya mu nekk Surra, ak mahad bu ñuy tuddee Kanzul Muhtadin mu nekk markas boo xam ne Azhar la topp, ak mahadu Tafsir Mbàkke Numbe. Ñoom jongante bi njëkk a am ñooñu ñoo koy séq, daara yooyu ñoo koy séq. Ñaareelu bis bi nga xam ne jongante da ciy am mooy ñaareelu jongante bi, ñi ko séq mooy mahadu Daaru Salaam muy Efaba, ak mahadu Alxadimiya, ak mahad Sëriñ Mbàkke Buso, ak mahad Fathul Mannaan, ak mahadu Durusil Islamiya bi nekk Tookoor ba, ak muassasatul Afiya, ak mahadul Ittihad al Islamiya, ak Daarul Maarif. Ñooñu ñoom ñoo séq jongante yooyu. Lu jëm ci wàllu jongante nag ci wàllu mutuun yi, daara yi nga xam ne ñoom lañ tànn ñu war koo séq mooy Alxadimiya ak muassasatul Afiya ak Daarul Maarif ak majlisu Sëriñ Afiya Buso ak majlisu, waaw, ñeenti daara yooyu ñoo ko séq, mooy Alxadimiya, muassasatul Afiya ak Daarul Maarif bi nga xamante ne bi ay ndongaam ñoo teew tey ci turu seen kilifa Sëriñ As Jaxate, ak majlis bu Sëriñ Afiya Buso al imam bi ñëpp xam. Kon ñoom ñooñu ñoo war a séq jongante yi ci wàllu mokkal bayit yi nga xamante ne bi moom la sëriñ bi nos ci Tasawudu Sixaar. Kon loolu ñu ngi ci bàyyiloo xel dong yépp, di ñu xam ne seen bis la, ñoom lañ ko jagleel, ñu ñëw teewe ko ngir gën a nàmm seen xel, gën a yokk seen alliwoo, muy bis yu ama am solo. Ñuy fàttali tamit waxtaanu suba bi, incha allahu rabbi danañu waxtaane Nahju Qadaa il Xaaj. Sëriñ Mourtala Sylla dana fi ñëw moom it faram fàcce ci li nga xamante ne bi waxtu wi maye na ko ngir mbokk yi man cee jariñu bu baax. Kon bu ko defee li ñuy def rek mooy dañuy daal di jox Sëriñ Fallu Baas mu jàngal ñu benn xasida boo xamante ne bi mi ngi ko def jëmee ko ci jëmmu ju tedd ji muy Sëriñ As Jaxate. Ñu diglu Sëriñ Fallu Baas mu jàngal ñu way yooyu. Bu noppee nag, bala ñoo tëj jataay bi, dana am ay addiye yoo xamante ne bi Sëriñ Moustapha moo koy yëkkati ngir jox ko Sëriñ As, mu nekk addiye yoo xamante ne bi da ciy barkeelu rek ci jëmm ju mag jooji, ngir wan nit ñi dayoom ak solo su mu am ak yitte ju mu def ci tasaare xam-xam, muy as addiye joo xamante ne bi Sëriñ Moustapha wax na ne nañ ko jox Ñii nga xamante ne bi ñoom la Sëriñ As yabal ngir ñu joxal ko mu doon symbole ci cofeel ak delloo gi mu ko bëgg a delloo njukkal. Kon Sëriñ Fallou Baas, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jégalu mbokk yépp rek, di jégalu fii ñu toog bu baax a baax, ci ndongante ci mbooleem kilifa yi, ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm. Lii ay bayit la yoo xam ne dañ ko defoon ci wolof, waaye am na ñeenti bayit yoo xam ne dañ ko defoon ci arab ngir delloo ci njukkal ak sant Sëriñ As Jaxate, ñaan Yàlla may ko fanu gudd ànd ak wér ci doole Cheikhul Xadim. Alayka ya shamsal maarifi salaam, aya xabibina alladi kaffa almalaam, qad xusta izza alilmi ya daw alimaam, wa fusta fuljan laka ya xayra humaam, qad xusta izza alilmi ya daw al anaam, wa fusta fuljan laka ya xayra humaam, farida asrina Sëriñ As ya imaam, qad fuqta maydaan almacaarifi alcidaam, baxrun camiiqun caarifun fusta almaraam, amaka baasiyu imaam duuna al anaam. Cant gu tol ni fépp suuf yi war nanu, nu sant sangab sang yi defar nanu. Géeju ngëneel la moo defar sun xol yi, ab gindi waa kon la di tàggat ruu yi. Yar ndaw ñi, gindi mag ñi réer tey jàngale, di xacc ruu yi jëm ci Yàllay àggale. As gor la set weles, du seeru mbir ya bon, am ful la dëggu, am ful la dëggu, nangu màggal suñu yorom. As gor la set weles, du seeru mbir ya bon, am ful la nangu dëgg, wormaal suñu yonen. Lewet te maandu, jub jubal ñam àndal, di digle digle Yàlla moo yeyoo njukkal. Foñ àddina ak bànneex ya, doylu te sawar, jëfam ya ak kàddoom ya day màndal ñamar. Di jéggaley jéllale laa biire ña juum, di jàjj way jàjju ya moom amul moroom. Géeju xekam la am kemam deesu ko seen, mooy ndox mu seddam mbooyo cam si bu ko miin. Ku tabbi set, ku teewlu fees ak njariñ, kum soppi soppi ay mbiram moo dib sëriñ. Du goddi mag, du jànni ndaw, du xeeb du naw, du jaxasoo ki buur, sëriñ bay nit ku yiw. Way juru Seex Saalixu ak Sëriñ Abo Jaxate am kemam amul yow bu yaboo. Jàmbaare Sëriñ Xamsatu jantab jant yi, a Seexu As Jaxate sangab sang yi. Jikkooy makaarima, jikkooy makaarima ya moo ko ràngoo, xam-xam bu dul mbalandi moo ko sangoo. Ku mel ni Sëriñ As fii ba Faas miinuñ ko fi, moo ngoobu mayen taamu fii tus des fi. Ku mel ni Sëriñ As fii ba Faas miinuñ ko fi, moo ngoobu mayen taamu fii tus desu fi. Yow mii gëlëm te bëgg a fees ami ngërëm, jublul borom tedd nga yi moo laqi ndam. Daarul maarifi jumaa yi Tuuba mooy ab dalam, jublu ko yow su boobaa. Moo xontu xam-xam dog la xam ga tax mu suur, sellal jëmmam taaral ko moo di ngën ji góor. Jaajëf Sëriñ As Fallu Baas sa dongo bi, ngir tey xekam yi nga ko ràngal sang bi, moo tax mu buur ngir jotaay cantam ci yow, daggil xelam, sellal xolam, def ko def ñu ñiiw. Jaajëf Sëriñ As Fallu Baas sa dongo bi, ngir tey xekam ya nga ko ràngal sang bi, moo tax mu buur ngir jotaay cantam ci yow, daggil xelam, sellal xolam, def ñu ñu yiw. Yàlla na buur boole ca boppam ngay mbërëm, jox lay xekkam, jiital la may la ay ngërëm. Yàlla na fan wi gudd lool, ànd ak i wér ak mucc, nangu sëb liggéey ak ñi la wër. Tasaare xam-xam ay ngëneelam, Yàlla na buur ngoobul la cay cër, ful ko may la gépp nuur. Yàgg fi lool te ànd ak wér Seexu As Jaxate ak mboolem julli yeeg Fallu Baas. Seyxul Xadim ñamtaamu sopp seen doxiin, Yàlla nañ ca jiitu Seexu As fii kulli xiin. Jéglu baax.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Fallou, am na solo lool. Waaye arab yi ak wolof yi yépp, benn bu ci nekk li mu làmboo ci ay maana leer na, am na solo, te lépp da nga koo def ngir jéem a delloo njukkal ak jéem a jox ak sa sëriñ bi nga xamante ne bi moo la jàngal, te muy lu am solo loo xamante ne bi Cheikhul Xadim waxoon na ca Nahju Xadaa il Xaaj ne sama àq yi ki may jàngal moom laa jiital ci sama àqi waajur. Ñu laaj ko lu tax, mu ne kii di ma jàngal mooy ki defar sama ruu, te kee moom yaram bi rek la doon defar. Uqaddimu ustaazi ala xaqi walidi wa in kaana lii fi lwalidi lbirru wallutuf, fa hada murabbi ruux wa ruux jawharun wa hada murabbi ljismi wa huwa lahu sadaf. Kon loola lu am solo la loo xamante ne bii képp kuy jàng war ngaa bàyyi xel ki lay jàngal, nga jox ko cër bi nga ko war a jox, jox ko àq ji nga ko war a jox, ci di ko liggéeyal, ci di ko jox addiya, ci di ko defal lépp loo xamante ne bii loo man la te ngir Yàlla tax. Ndax loola mooy li nga xamante ne bii moom ngay jéemee jox ko àq ji nga xamante ne bi moo dox seen diggante. Te boo defee loolu sax du tax nga matal àq ja ja war, ndax lim la defal mënoo ko koo fay. Kon ñun ñëpp war nañuy bàyyiwaat xel ñi nga xamante ni bi ñoo ñu taxawu, jàngal ñu, def ci ñun li nekk ci ñun, ndax loola day lu am solo loo xamante ni bii culture la bu ñu war a jëmbat ci xale yi. Ndax ni ko sëñ Moustapha waxee, ñi ñu jiitu woon day ña leen jàngal, cër bañ leen jox ak nañ leen fonkee, ñi fii ci suñ gox bi mel na ni wàllu googu dese nañ koo bàyyi xel. Ndax sama classe gi buñ xasee màgg ba toll ni ka leen jàngaloon rek, buñ tasee ak moom dañuy daal di jàpp ne ñoo moom a yem ci lépp. Buñ bokkee jataay kenn dootu leen xàmmee, fuñ mën di nekk day mel ni ñoom ñaar kenn ñoom ñaar a yem ci lépp, te loola du lu jaadu. Kon ñi ñu jàngal war nañ leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ne cër bi ñu am ci ñun bu rawut cëru waajur tamit toll na ni. Kon war nañ leen di delloo njukkal, war nañ leen di liggéeyal, war nañ leen di bàkk fu ñu toll. Kon Sëriñ Fallou Baas, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci bay du am solo yooyu, di gën a ñaanal ki nga xamante ni moom nga ko jëmee ci moom muy Sëriñ As, sunu borom gën koo sàmm, gën koo dëgëral, bàyyi ko ci sunu kanam bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, lii moo doonoon jataay bi, muy jataay bi njëkk ci waxtaan yi. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci teew gi ak teewlu gi ak bàyyi xel gi, di ñaan ngeen bàyyi xel yeneen yi ñëwaat incha allahu rabbi, ndax yu ama am solo lay doon, moo xam ca waxtaan ya la, moo xam ca jongante ya la, wala ca fataawa ya la, wala ca durus ya la. Yooyu yëpp ñoo ngi leen di ñaan ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, rawatina dongo yi. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di sant délégation bi, di ñaan sunu borom ñu fekke ko ay at yu baree baree bari. Kon bala ñoo julli rek incha allah ñu jox cadeau bi nga xamante ne bi moom la ñu waajalal Sëriñ As Jaxate, ñu jox ko ko, joxal ko ko doomam ji nga xamante ne bi moo ko fi teewal. Buñ noppee ñu daal di julli, yeewi ko ba subaak jàmm incha allahu rabbi. Sëriñ Moustapha, ñu ngi lay dellu di la sant bu baax a baax a baax, di am mbégte bu baax a baax. Liñ doon séntu lépp ci waxtaan wi def nga ci lu kawe njortu. Jazakumullahu anna xayran. Kon Sëriñ Moustapha, dañuy sàkku rek nga jóg ñu jox Sëriñ Xamsatu Jaxate, ñu jox ko lii nga xamante ni moom la Sëriñ Moustapha waajalal Sëriñ As. Bismillah.
على سيام شهر به أغلق باب للإياب فاز.